أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak saxaabaam, delsi nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñu ngi woon ci Arbaina Nawawiya, ñu ngi ci xadiisu juróom-ñeenteel, waaye tey mooy sunu darsu juróom-benneel ci téere bi. Tey mooy darsu juróom-benneel ci téere bi, tolloog xadis bi nga xam ne mooy xadisu juróom-ñeenteel, di jàngale li nga xamante ni mooy doomu aadama bi la ko Yàlla digal mu def ca li nga xam ne moom la man, waaye la ko Yàlla tere mu bàyyi ko. Kon la la Yàlla digal nga def ko, la la Yàlla tere nga bàyyi ko, moom lay xadis bi di jàngale. Mu ne an Abi Hurayrata, jëleen nañ ci Abi Hurayrata Abdurahman bun Saqrin, te mooy Abdurahman bun Saqrin radiallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Qaala, wax na moom Abdurahman bun Saqrin, qaala, wax na: samixtu, dégg naa, rasulallahi, yonentu Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal te dolli ko musal, yaquulu, mi wax naan. Moom Abi Hurayrata nee na dégg naa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax. Kon moom moo dégg yonent bi di wax, waaye nettaliwuñ ko, nettaliwuñ ko. Moom moo toog dégg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax. Ba yonent bi waxee ba noppi, mu daal di jàpp la yonent bi wax. Ñu ne ko lan la yonent bi wax? Mu ne yaquulu, mi wax: maa naaytukum, lépp lu ma leen tere, anu ci moom, fajitani boobu, teet leen ko, maanaam bàyyi leen ko. Wa ma amartukum, lépp lu ma leen digal bii ci moom, fa toowu, dikkee leen ko, minu ci moom, mastataxtum, seen kéemtalaay kàttan. Lépp loo xamante ni digal naa leen ko, na ngeen ko def ci seen kéemtalaay kàttan. Kon loolu mooy la la Yàlla digal nga def ca li nga xam ne moom nga man, waaye nag la la Yàlla tere nga bàyyi ko. La la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal nga def ca la nga man, la la yonent bi tere nga bàyyi ko. Loolu mu lay jàngal, ndax digleeg Yàlla mooy digleeg yonantu, waaye nag tereeb Yàlla mooy tereeb yonantu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ne: wa ma yantiqu anil hawa. Nee na yonent bi di wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek Yàlla ko ko waxloo. Kon kooku ci lu neex Yàlla lay dox, waaye nag lu neexul Yàlla mu sori ko. Kon nee na lépp loo xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ko, nañu ko bàyyi, te xam ne bàyyi ko suñu njëriñ la. Waaye lépp lu ñu yonent bi digal, nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Loolu Alquran jàngal nañu ko. Yàlla nee na: fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla seen kéemtalaay kàttan. Ndax nit ki mën naa ragal Yàlla lu weesu kéemtalaay kàttanam? Déedéet, kéemtalaay kàttanam rek ci la mën a yem. Ndax buñ demee ci aaya bi sunu Borom di wax sourate Al Imran ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla dëggi-dëggi ragal. Ñu ne xadis boobu, xadis bi ko folli mooy fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla seen kéemtalaay kàttan. Am ñenn ci borom xam-xam ñoo wax ne boo ragalee Yàlla sa kéemtalaay kàttan, ragal nga Yàlla dëgg-dëgg ragal, parce que nit ki munta ragal Yàlla lu weesu kéemtalaay kàttanam. Kon soo ragalee Yàlla sa kéemtalaay kàttan, ragal nga Yàlla dëgg-dëgg ragal. Kon la la Yàlla digal def ci la nga man, la la Yàlla tere nga bàyyi ko. Loolu moom mooy màndargaam ragal Yàlla. Waaw, la la Yàlla digal def ci la nga man, te mooy la tolloog si kéemtalaay kàttan, waaye la la Yàlla tere nag bàyyi ko, lépp ngay bàyyi. Ndax waxuñ ne la la Yàlla tere bàyyi la nga mën a bàyyi, la nga mënta bàyyi nga def ko, déedéet, kenn sant loolu. La la Yàlla tere nga bàyyi lépp, ndax mooy Yàlla moom kenn du ko digal kenn, mooy Yàlla kenn du ko sant kenn. Kon la la Yàlla tere bàyyi lépp. Duñ la wax la la Yàlla tere Bàyyi li nga xam ne moom la sa kéemtalaay kàttan toll, la sa kéemtalaay kàttan munut nga def ko. Kenn du la ko wax ci loo xamante ni lu bon la. Lu ko bon kon suñ leen naan la bàyyi ko, lépp lañ lay bàyyi loo. Amaa lu baax nag suñ la koy digal, dañ naan la def ci li nga xamante ni si moom nga man, ndax nit ki munta def loo xam ne lu weesu kéemtalaay kàttanam la. Kon def ci la nga man, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha, Yàlla toggul benn bakkan lu munut. Kon bakkan bi li nga xam ne moom la man, loolu ko Yàlla teg, waaye li nga xam ne munu ko, loolu borom bi subhanahu wa taala wàccee na ko. Kon loolu la ñuy xadis bi di jàngal foofu. Mu ne fa innama ahlaka, naka alag na alladina ña nga xam ne min qablikum njëkk nañ leen, kasratu masailihim, bëri seen ak laaj, waxtilaafuhum ak seen ak wuutee, ala anbiyaihim ci seen yonantu. Mu ne xeet yi nga xamante ni nekkoon nañ fi jiituñu fi, bari na leen daan alag ñoom xeet yooyu, mooy bari li ñuy laaj, bari li ñuy laajte, wala ñu daan wuutee seen yonantu. Loolu moo waraloon mbugalam Yàlla daan wàcc seen kaw, Yàlla alag leen, ndax dañ daan wuuteeg seen yonantu ci bari li ñuy laaj. Ndax bari looy laajte mën naa waral musiba ci sa kaw, bari looy laajte mën naa waral fitna ci sa kaw, bari looy laajte mën na laa jural ay gàllankoor. Moo tax léegoo-léeg am na ñenn nit Yàlla yoo xam ne suñu waxee seen wax nam tudd moom mooy dégg jëfe, parce que da ngay xam ne ñii duñ la wax ci caaxaan. Xam nga tey ab yonent bu ñëwoon na la defal lii, bàyyi lii, da ngay xam ne lam la digal lu baax la, lam la tere lu bon la. Bu fa nekk nag di ko lijjanti naan ko lu baax ñu ma digal, est-ce que war naa koo def nii, nangam ak nangam, loolu mën na laa digal, loolu mën na laa dugal, parce que dafay mel ni laajte yooyu yow gëmoo ko, da nga ko nar a weddi. Kon laajte yi bëri bu yàggee tey dootoo gëm. Moo tax koo xam ne leer na la kii nitu Yàlla la, wala leer na la kii moom yonantu la, du wax ci caaxaan, moom la wax ci lu baax defal, waaye lim la tere ci lu bon bàyyil. Ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal. Yonent bi bi nga xamee ne wax na ci benn xadis, xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko soloo. Yonent bi ne Yàlla waral na ci yéen aj, kon nag aj leen. Benn waaye ne ko ndax yonent bi at mu nekk dañoo war a aji? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noppi. Waa ji wax ko ba muy ñetti yoon, yonent bi faalewu ko. Ginnaaw ga ci la ko yonent bi ne ko su ma la faale woon, su ma waxoon waaw rek, su boobaa at mu nekk aj da leen war te di ngeen ko man. Moo tax kon bari looy laajte loolu mën na laa jural fitna. Waaw, bari looy laajte mën na laa jural fitna. Moo tax ma ne la aw wàlliwu Yàlla wala nit yonantu su la waxee lu baax defal, bu la teree lu bon bàyyil. Ndax ñoom seen digle digle Yàlla la, waaye seen tere tere bi Yàlla la. Soo ñu laa digal loo xamante ni ak mooy Yàlla la pour nga def ko, waaye soo ñu laa tere loo xamante ni ak jaamu Yàlla la. Kon ñooñu da ngaa war a topp seen digal, bàyyi seeni tere, te bañ faa nekk di xëccoog ñoom, di diisoo ak ñoom yenn diisoo yi, maanaam di xëccoog ñoom ñu wax la ngay dindi, bàyyi la ak jàppal, yooyu mën naa waral fitna boo xamante ni ci yow aji laaj yi ci yow lay daanu. Su ko defee mbir maa ngi noonu. Te it xeet yi la nga xamante ni jiitu woon nañ leen tamit, bari na li leen daan alak mooy wuuteeg seenum yonantu. Bu yonantu waxee ñu ne ko déedéet du nii, nii la, mel ni ñoo gën a xam seen yonantu, yooyu daan na waral tamit mbugal daan wàcc seen kaw. Nga xam ne yonantu yi dañ daan ñëw di dox seen mission yi nga xam ne moom leen Yàlla doxloo. Nga xamante ni yonantu yooyu xéewal lañ leen bëggal, yërmande Yàlla lañ bëgg mu wàcc ci ñoom, aljana lañ leen bëggal. Moo tax ñi daan sonnee ci ñoom guddee bëccëg suba ngoon. Su ko defee di leen jëriñ lu aju seen wàllu diine pour ñu topp Yàlla mën a jëriñu. Su ëllëgee ñu dëkkee li nga xamante ni si moom mooy aljanna. Waaye ñoom seeni nit ñoo dañ daan dëgër bopp ba nga xam ne woo leen ci lislaam dafa jafe woon, woo leen ci lislaam nekkutoon loo xam ne liñ bëggoon la. Nga xam ne woo leen ci lislaam daf daan dagg seeni xol, bëgguñ toon loolu. Su ko defee ñi daan jël xeetu musiba bu nekk di ko yóbbu ci yonentu boobu nga xam ne mooy seen yonentu jamono bi nga xam ne moo leen woo, te lam leen woo xéewal la, lam leen woo mbégte la, waaye lam leen woo bànneex la. Su ko defee ñu daal di koy noonoo, musiba bu nekk ñi jëmee ko ci yonentu boobu te jaru ko.
Ci koo xam ne aljana la la bëggal, ci koo xam ne yërmande Yàlla la la bëggal. Su ko defee xeet yooyu nga xam ne jiitoo nañ fii, loolu alagoon leen, la ko sabab boobu mooy bëri seen ak laajte ak bëri liñ daan wuuteeg seen yonantu, moo tax yi mbugalam Yàlla daan wàcc seen kaw. Mu ne borom xam-xami usul yi ñoom wuutee nañ ci wàllu digle, ndax nee nañ lu Yàlla digle loolu li ñu war a baamu la wala waruñ koo baamu. Ñenn ñi ne déedéet, lu Yàlla digle dañ ko war a baamu. Ñenn ñi ne déedéet, lu Yàlla digle kooku dañ ciy taxaw, dañ ciy taxaw ba alquran ñëw wala hadis ñëw wax ñi ne lii li ñu war a baamu la, su ko defee ñu daal di koy baamu, wala alquran ñëw, hadis ñëw ne lii waruñ koo baamu, ñu bañ koo baamu. Gis nga, kon ñaari wute yi moo ci am. Ñi ne lépp loo xam ne liñ digle la, kooku dañ ko war a baamu. Ñeneen ñi ne déedéet, liñ digle dañ koy war a taxaw bu alquran ñëwee ak hadis ne lii li ñu war a baamu la, ñu baamu ko, wala bu alquran ñëwee wala hadis ne lii waruñ koo baamu, ñu bàyyi ko bañ koo baamu. Kon wuute boobu moom moo doxoon seen diggante ñoom borom xam-xam yooyu. Waaye nag boo xoolee hadis bi dëppoo naag ñi nga xam ne ñoo wax ne buñ diglee dañ cee war a taxaw ba xam lii li ñu war a baamu la wala waruñu koo baamu, wala waruñu koo baamu. Su ko defee yonentu nag boo xoolee ni mu waxee ci hadis bi, da ngay gis ne kon dàq na ñu wax ne buñ diglee dañ ko war a baamu wala buñ diglee waruñ koo baamu. Ñaari wax yëpp la dàq. Ndax lu wax loolu? Ndax bu waa ji ñëwee wax yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax at mu nekk dañoo war maam, ndax dañoo war a aji màkk at mu nekk, yonent bi du ko wax ne ko su ma waxoon waaw mu war leen at mu nekk, dire mënoo leen ko. Waaw, kon dafay mel ni kon loolu dàq na ci ñu wax ne digle dañ ko war a baamu. Ñu wax ne digle dañ ko war a baamu, bu fekkoon digle dañ ko war a baamu ba faaw, kon yonent di wax ne su ma waxoon waaw mu war leen seen giiru dund at mu nekk. Ñu wax ne digle waruñ koo baamu, kon yonent du wax ne su ma waxoon waaw mu war leen. Ndax bu fekkoon ne digle waruñ koo baamu, kon yonent du wax loolu. Kon bu yonent waxee waaw, su boobaa digle boobu dañ ko war a baamu. Te yow mu taxaw ne digle waruñ koo baamu, yonent dàq na sa wax jooju. Nga gis ne ñaari wax yooyu yëpp nga daal di dàq foofule. Kon bëri lu nga xamante ni moom mooy bëri laajte ci loo xam ne lu wóor péng la, mu leer na lii lu baax la, lu am njëriñ la, lu Yàlla digle la, nga nekk fa di ko laaj pour bëgg koo dénget, loolu mën naa waral musiba bu wàcc sa kaw. Niki noonu wuutee sa yonantu wala wuuteeg yonantu bi nga xam ne moom la Yàlla yónni si yow, kooku tamit mën naa waral musiba wuy rëy ci sa kaw. Moo tax ab yonantu lu mu la digal defal, lam la tere bàyyil, ndax digleem mooy digleem Yàlla, waaye tere moom mooy tere borom bi subhanahu wa taala. Rawaahu Buxaari, Buxaari moom moo solo xadis boobu, wa Muslim ak Muslim. Buxaari, Muslim ñoo solo xadis boobule. Mu ne an Abi Hurayrata, jëlee na ci Abi Hurayrata ba tey, radiyallahu anhu, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom. Qaala, wax na moom Abi Hurayrata, qaala, wax na rasulallahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal, dolli ko musal, salla, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, allahu Yàlla, alayhi ci moom, wa sallama, te dolli ko musal. Moom Abi Hurayrata waxaat na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha, naka Yàlla, taala kawe na, tayyibun aji tey la, laa yaqbalu du nangu, illa tayyiban lu mooy lu teey. Abi Hurayrata nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nee na aji Yàlla mu kawe mi aji teey la te du nangu lu mooy li nga xam ne dafa teey. Comme loo xam ne teewul, borom bi subhanahu wa taala du ko nangu. Kon Yàlla lu teey lay nangu. Lu teey loolu mooy lan? Mooy yow mi nga xamante ni lu teey ngay def, sa lu teey loolu la Yàlla di nangu. Ni ki jaamu Yàlla gu sellu la Yàlla du nangu, waaye jaamu Yàlla bu fekkee ne sellul, borom bi subhanahu wa taala di ko nangu. Kon yow mi nga xam ne da ngay jaamu Yàlla, si jaamu Yàlla googu na nga ko sellal. Sellal nag mooy al ihsaan. Kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. Ndax yonent bi nee na an taxbudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla, melal ni yaa ngi gis Yàlla ci sa jaamu Yàlla googu. Bu fekkee ne mënoo mel ni yaa ngi gis Yàlla, Na nga xam ne Yàlla moom subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Yàlla mu ngi lay gis foo munti di toll. Kooku moom defe naa ne ñëpp xam nañ ko, wala ñi nga xamante ni si boromi xel lañ xam nañ loolu, xam nañ ne jaam bi fu mu munti di toll, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi jënoog moom, kon munta def loo xam ne lu ëmp Yàlla la. Waaye nag sellal gi moom mooy lan? Mooy ba jaamu Yàlla mel ni yaa ngi gis Yàlla, maanaam na nga mel melokaan bi nga xam ne soo jàkkaarloo woon ak Yàlla directe ni nga war a mel, nga jéem a mel melokaan boobu noonu lañ ci nam. Su ko defee yaa ngi sellal sa jaamu Yàlla googu, su ko defee jaamu Yàlla googu Yàlla jaamu Yàlla gu mel noonu lay nangu. Waaye jaamu Yàlla goo xam ne boroomam sellul, boroomam sellalul li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi, defeewul ni nga xamante ni noonu la waree, ñaareel jaamu Yàlla gu sellul borom bi subhanahu wa taala du ko nangu. Kon na nga fexe ba sellal sa jaamu Yàlla. Ni ki noonu yow sa jëmmi bopp nga daal di koy sellal, sori lépp loo xamante ni jikko bu suufe la, waaye sori lépp loo xam ne jikko bu bon la, sori lépp loo xam ne jikko la boo xamante ni mën na laa soreeloog li nga xamante ni moom mooy yërmande Yàlla. Maanaam nga sori bépp jikko boo xam ne jikko seytaane la, bañ seytaane bañ laa jax-jaxal, yàq sa xel mi, topp loola lu dul Yàlla. Jikko yooyu nga sori, jikko yi nga xam ne mën na laa àggale ci lu bon, nga sori jikko yooyu. Su ko defee jikko yooyu boo ko soree mën ngaa teey tey taqoo jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi. Amma jikko yoo xam ne jikko yu bon la, soo ko taqoo nag su boobaa yow teewoo, kon sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon fexeel ba teel li nga xamante ni moom mooy sa jikko, maanaam nga jikkoo jikko ju baax. Su ko defee boo jaamoo Yàlla, Yàlla daal di nangu sa jaamu Yàlla boobu vite fait. Kon jaamu Yàlla gu sell Yàlla du nangu. Jaamu Yàlla goo xam ne borom ma ngay sellal jaamu Yàlla ga, jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla tax, ngistal taxut. Ndax bu ngistal duggee ci jaamu Yàlla googu, jaamu Yàlla googu nekkatu jaamu Yàlla gu tee, kon borom bi subhanahu wa taala du ko nangu. Réy réylu bu duggee ci jaamu Yàlla googu, jaamu Yàlla googu nekkatu jaamu Yàlla gu teey, borom bi subhanahu wa taala du ko nangu. Kon Yàlla gën jaamu Yàlla lay nangu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne danga ko def ngir jëmmi Yàlla te Yàlla tax, waaye nga defee ko ni nga xamante ni si noonu la ko Yàlla bëggee te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngaleel ko noonu. Loolu mooy jaamu Yàlla gu teey. Nga rafetal li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi, bañ caa dolli lu ca bokkut, waaye bañ caa wàññi li ca bokk. Ndax jaamu Yàlla gu nekk boo ca dolli lu ca bokkut wala nga wàññi ci lu ca bokk, yàq nga jaamu Yàlla googu bu dee yaa ko tey. Amaa nag li nga xamante moom mooy njumte wala fàtte, kooku moom jéggale nañ ko ci shariatul muhammadiya. Li nga juum wala nga fàtte ko, loolu lañ la koy jéggal. Amaa li nga tey nag, kooku dafa yor atteb ku réer rek, yow ku réer yéen a yem. Gis nga ki nga xamante ni mi ngi jaamu Yàlla réer, réeram googu mu ciy jaamu Yàlla, kooku dafay mel ni ki tey di jaamu Yàlla. Ki nga xamante ni dafa tay moom it di def lu ko neex ci jaamu Yàlla am gi, kooku dañ koy jox atteb ku réer rek. Waaw, su ko defee kon na nga sellal si jaamu Yàlla googu, jéem a sellal sa bopp. Su ko defee sa jaamu Yàlla googu Yàlla subhanahu wa taala nangu ko, bu dee bëgg nga Yàlla nangu si jaamu Yàlla. Mu ne wa inna Allaha, nag Yàlla, amara digal na almuminina, waaye gëm ñi, bi ma ca la nga xam ne amara digal na ko bii ca moom almursalina, yonent yi. Mu ne Yàlla lam digal yonent yi la digal waaye gëm ñi. Yonent yi la leen Yàlla digal moom la digal waaye gëm yi. Yonent yi leen Yàlla digal mooy ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale. Niki noonu ñun ñi nga xam ne ay nitu simple lañ, duñ ay yonentu, loolu rek la ñuy borom bi subhanahu wa taala sant. Loolu la ñuy borom bi subhanahu wa taala sant mooy lan? Mooy ñu jaamu Yàlla bañ koo mbokkaale, roy li nga xamante ni moom mooy yonent yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ Yàlla royloo. Yàlla yonent bi rek lañ royloo, waaye royloo ñu keneen ku dul yonent bi, ndax jikko yi tedd yi, jikko yi kawe yi ci moom la matee. Moo tax borom bi subhanahu wa taala daal di koy tagg ci alquran na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi yaa ngi yor jikko ji kawe, jikko ji màgg. Moo tax jikko bi yooyu ci lañ koy roy. Yonent bi boo ko royee rek am jikko yi rafet, comme ñoom yonent yooyu lañu Yàlla royloo. Bu ngi leen royee rek, su ko defee suñ jikko daal di rafet. Kon la Yàlla digal li nga xam ne mooy yonent yi, moom la digal waaye gëm yi ñu war a roy ci yonent yooyu. Yonent boobu nag lañu Yàlla royloo, ndax Yàlla moo ne wa ma aataakum rasulu faxuzuuhu Wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xamante ni yonent bi indi na leen ko, na ngeen si jàpp, na ngeen ko jël. Waaye lépp lu leen yonent bi tere, bàyyi leen ko. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla royloo, ñun xeetu yonent bi. Mu ne fa qaala, wax na taala, Yàlla mu kaami: yaa ayyuha rasulu, ay yonent yi, kulloo, lekk leen, min tayyibaati, ci teey, ci selli, waxmaloo, ngeen jëf, saalihan, jëf ju baax. Yàlla ne yéen yonent yi, lekk leen lu teey te ngeen jëf jëf ju baax. Lekk leen li nga xam ne moom la Yàlla daganal ci yéen te ngeen jëf li nga xamante ni si moom la leen Yàlla sant. Loolu Yàlla sant yonent yi nag, loolu Yàlla digal yonent yi, ñun ak yonent yi yëpp ci yem. Su ko defee ñun Yàlla daf ñoo digal, ñun ñi nga xam ne nekkuñ ay yonentu, Yàlla daf ñoo digal pour ñu roy yonent yi ci loolu, di lekk loo xam ne lu teey la, di lekk loo xam ne luñ moom la, te bañ a lekk loo xam ne riba la, bañ a lekk loo xam ne lewut, ni ki alalu sàcc, wala ñu bañ a jëf loo xam ne jëf ju bon la. Ndax bu fekkee ne yow la ngay lekk sellut, su boobaa yow sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu, ndax Yàlla aji teey la te doon nangu lu mooy lu teey. Kon yow mi nga xam ne lekkatu riba nga, sa jaamu Yàlla teewut, kon Yàlla du ko nangu. Yow mi nga xam ne la ngay jëf nekkul jëf ju baax, jëf ju bon rek ngay jëf, su ko defee yow moomu sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu, parce que la ngay def téyewul, ndax Yàlla aji teey la, du nangu lu mooy lu teey. Kon fexeel ba la ngay jëf nekk lu teey, la ngay lekk nekk lu teey. Kon lekkal li nga xamante ni si moom la Yàlla daganal ci moom. Kon booy lekk, lekkal loo moom. Ni ki noonu tamit booy lekk, lekkal li Yàlla daganal ci yow, bañ a lekk li Yàlla xaraamal ci yow. Ni ki noonu sooy jëf, jëfal lu baax, jëfal la la Yàlla digal, la la Yàlla tere nga bàyyi ko. Su ko defee kat yow aji teey nga te yaa ngi teel. Su ko defee Yàlla aji teey la te du nangu lu mooy lu teey. Su ko defee Yàlla nangul la sa jaamu Yàlla googu, parce que yow ku teey nga te yaa ngi, yow ku sell nga te yaa ngi jëf lu sell, yaa ngi jëf lu teey, yaa ngi dundee lu teey. Su ko defee borom bi subhaanahu wa taala daal di lay nangu sa lu teey loolu. Kon jaamu Yàlla gu sell la Yàlla di nangu, waaye jaamu Yàlla goo xam ne sellut, Yàlla du ko nangu. Kon nañ fexe ba sellal jaamu Yàlla yi. Wax naa la sànq ni nga xamante ni si noonu la ñuy sellalee al ihsaan. Wa qaala, wax na taala, Yàlla mu kawe mi: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, yéen ngi nekk ci daayiratul iman, kuloo, lekk leen, min tayyibaati ma, ci waay teey la nga xam ne rasaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko. Lekk leen, yéen ñi nga xam ne ngeen nekk ci daayiratul iman, lekk leen li nga xamante ni moom leen Yàlla wërsëgal. Kon la la Yàlla wërsëgal loolee na nga ko lekk, li nga xam ne du sa wërsëg nga maandu ci. Kon doyloo li la Yàlla jox, bu néewee doyloo ko, bu bëree doyloo ko, te xam ne loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla sédd te loolu li gën ci yow. Waaw, ndax boo doyluwut mën ngaa yootu loo xam ne gënut ci yow, ndax ñàkk doylu mën naa yóbbee nit ki muy sàcc, ñàkk doylu mën naa yóbbee nit ki muy trian, ñàkk doylu mën naa yóbbee nit ki mu dajale alal joo xam ne lewut, wala mu wutee ko ci façon boo xam ne Yàlla bëggu. Su ko defee loolu yépp mën na koo jural ay duma. Kon ëppal ci li nga xamante ni si moom mooy wutin, loolu lu kenn ku nekk daf koo war a moytu. Kon doylu lu am solo ci doomu aadama. Doylu mooy li la Yàlla jox nga doyloo ko. Xataa bu la Yàlla joxoon sombi yow dong, nga xam ne saa boo xëyee sa sombi rek nga am, sombi boobu na nga ko doyloo, lekk ca ba suur. Jëriñ ñi nga dëkk ñi ngi lekk ay ginaar, yow sombi nga am, lekkal sa sombi bi te xëy liggéey, wala nga xëy dem jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne borom sombi bu ko borom ginaar yebee dafa xeeb sombeem boobu. Kon sa sombi waroo ko xeeb, parce que moom la la Yàlla jagleel. Borom ginaar, ginaar yooyu la ko Yàlla jagleel. Kenn ku nekk nga la Yàlla jagleel nga santee ko Yàlla te doylu loolu nga xamante ni moom la Yàlla wërsëgal. Doylu googu dana la musal ci nga def loo xam ne nii lu lay jëral bàkkaar la. Su ko defee li nga xamante ni moom leen Yàlla wërsëgal ngeen yem ci, bañ jël li ngeen xam ne moomoo leen ko, bañ jël alali jàmbur, bañ lekk loo xam ne riba la. Yooyu boo ci muccee, su ko defee sa jaamu Yàlla googu jaamu Yàlla gu sell lay doon. Soo jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla googu mën nekk jaamu Yàlla gu sell, te Yàlla du nangu lu may jaamu Yàlla gu sell. Yàlla na Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla yëpp. Suma sakkara daal di tudd, suma sakkara mu tudd arjula góor yutiilu safara, ku yàggu tukki, ashxasha, ku cuxur karaw, axbara, ku pënd.
Yamuddu, muy tàllal, yaday, ñaari loxoom, ila samaay, jëmee asamaan. Su ko defee mu naan: yaa Rabb, yow sama borom, yaa Rabb, yow sama borom. Wa matxamuhu, lekkam, xaraamul xaraam la, wala wa matxamuhu, ñamam, xaraamul xaraam la, wa mashrabuhu, naanam, xaraamul xaraam la, wa malbasuhu, colam, xaraamul xaraam la, wa xusiya, dundaleef nañ ko, bil xaraami, ci lu xaraam. Fa ana yustajaabu, naka lañ mën a nangulee loo ñeel waa jooju? Mu ne léegoo léeg nga gis benn waay boo xam ne ku yàgg tukki la, karaw ga cuxur lool, su ko defee mu daal di pënd, tilim, xasaw xunn. Su ko defee, xam nga waajoo xam ne nii dafay tukki di loru, kooku bu ñaanee Yàlla, Yàlla day nangu ñaanam, maanaam Yàlla day gaaw nangu ñaanam, ndax ci melokaan boobu nga xam ne melokaanu na ko, coono boobu nga xam ne nekkee na ko, jafe-jafe boobu, mettit boobu nga xam ne nekkee na ko, ndax Yàlla buur bu baax la. Su ko defee ku mel noonu nga xam ne am na xat-xat bu baax ci tukkeem, kooku ñaareel bu ñaanee Yàlla, Yàlla mën naa nangu ñaanam wit fee. Waaye léegi bu fekkee ku mel noonu la nag, nga xam ne mu ku yàgg tukki la, karawam cuxur lool, mu pënd, sonn lool, tàllal loxoom di ñaan Yàlla, te fekk la muy dundee, la muy lekk lu xaraam la, la muy naan lu xaraam la, la muy sol lu xaraam la, ñu koy dundalee lu xaraam, nee na kooku ñaanam googu naka la koy Yàlla subhanahu wa taala di nangoo? Xam nga ne kooku Yàlla nangu ñaanam. Lu ko waral mooy la muy dundee wala la muy sol wala la muy naan moo xaraam, moo tax ñaanam googu su borom bi subhanahu wa taala di ko nangu. Waaw, Yàlla dafay mel ni ku ko déggul, fekk Yàlla dégg na ko, waaye du nangu ñaanam. Parce que lu tax? Parce que la muy dundee moo sellut. Kon dund ku sellu googu dafay waral nit ki bañ a teey, dafay waral nit ki bañ a sell. Te boo sellul rek, boo jaamu Yàlla, Yàlla du nangu sa jaamu, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla subhanahu wa taala ji teey la, du nangu lu mooy li nga xamante ni si dafa teey. Kon Yàlla lu teey rek lay nangu. Nee naa la nag, kenn ku nekk dafa war a sellal ci ni nga xamante ni si noonu lay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nga sellal ko, defee ko na nga xamante ni noonu la gëne, defee ko na mu waree, te bokk bañ koo defee ni nga xamante ni si noonu nga ko bëggee. Ndax jaamu Yàlla soo ko defee ni nga ko bëggee rek, benn da nga wàññi ci jëf ja wala nga yokk ci loo xam ne bokku ca. Ci jëf ju nekk boo sa wàññee lu ca bokk wala nga yokk ci lu ca bokk rek, su boobaa da ngay daal di yàq li nga xamante ni si moom mooy jëf ja, nga daal di yàq. Kon xoolal ni Yàlla bëggee jëf ji nga defee ko noonu le, te mooy ni ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Ndax diine lislaam ji ñu nekk diine la joo xamante ni layluhu kan nahaar yi, guddi ga dafa mel ni bëccëg gi. Kon diine ji dara lënt ci, maanaam dara lëndëmu ci, dafa leer naññi. Kon lëndëm lëndëm bu ci nekk ñun ñoo ko ci def, waaye diine ji moom dafa leer naññi. Su ko defee nag, yow na nga sellal sa jaamu Yàlla bu fekkee ne bëgg nga borom bi subhanahu wa taala nangu la sa jaamu, ndax Yàlla kat du nangu lu mooy li nga xam ne dafa teey. Amma jaamu Yàlla gu teewul nag, borom bi subhanahu wa taala di ko nangu de. Kon nañ fexe ba sellal suñ jaamu Yàlla, nañ fexe ba teyal suñuy jaamu Yàlla. Su ko defee jaamu Yàlla gu teey googu mooy waral Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla. Te ko Yàlla nangu sa jaamu Yàlla nga texe àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne Yàlla nangul na seeni jaamu Yàlla, jéggal leen seen mboole mi bakkaar. Su ko defee ñi daal di texe àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ ci bokk. Kon mbokki jullit yi, loolu moom moo nekkoon sunu dars bi nga xamante ni indi woon nañ ko tey ci Arba'iin Nawawiya. Ñu wax ne lépp lu ci jub ci Yàlla la, waaye lépp loo xamante ni si dëng na ca, ñu ngi koy jéggalu borom bi subhanahu wa taala. In uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.